Man de gëwuma ko. Mënuma ko gëm.
Boo amee dina la bett.
Bu amee dina ma bett. Parce que boo xamee nit ki ni mu mel tuuti, xam ci ay waxam, xam ci ay jëfam, di nga xam ndax kii ku ñuy wañ loxoom la muy dialoguer wala koo xam ne day bàyyi ay intérêt pour dugg ci leneen.
Waay waay.
Waxuma ne nag président bëgg ko gis.
Waay.
Waxuma ne moom waxul ak président de la République. Mais balaa ma koy gëm man, balaa may gëm ne lii am na, mu dem ci ay canaux de diffusion, muy page am moom, page am Ousmane Sonko boobu, wala ñoom El Malick Ndiaye, wala ñi bokk ci moom wax. Ndax à chaque fois dañu doon gis buy délivrer message ci ay point de presse, dañuy wax ne El Malick Ndiaye mooy wax yóbbante Ousmane Sonko, n'est-ce pas?
Waay.
Waa léegi mbir mi fu mu toll nii, ñëpp ñu ngi koy xaar pour moom mu wax, parce que dafa war a leeral askan bi.
Waay. Dafa war a leeral askan, mais justement aussi tamit ci li nga xamante ni moom mooy amnistie bi par exemple, vu que xam nañ ni fee bi ci la ñu koy amnistier. Moo ko 1993 ñu fàttali maître Babacar Gueye, maître Babacar Seye, ñoom Clédor Sène ak yooyu, ci loi boobu la ñu jaaroon seetal leen ñoom ñëpp. Par exemple Ousmane Sonko, idée wu amnistier Ousmane Sonko, noo ko gisee idée wu
Kan moo ko daan, kan moo ko sant?
Ousmane Sonko?
Non, moom mi waa kan mu fan lan moo tax mu toog di xalaat waxu amnistie?
Président Macky Sall bis bu demee ba jàpp ni.
Ndax da cee bëgg boole ay faits yoo xam ne xam nga moom c'est farfelu.
Waay.
Amnistie moom lépp a ngi ci biir. Ndax daf ci am bëgg boole ay faits yoo xam ne moom su demee duñ ko mën a topp. Gis nga fu mu toll nii, ñoom bu fekkee ne dañoo am loo xam bëgg nañ ko, dafa am moment boo xam ne moment dialogue la, am moment boo xam moment liggéey la, am moment boo xam beneen moment la. Ñoom tey xam nga seen objectif moo waroon nekk lan? Ay waxtaan ak yooyu mooy nañ respecté calendrier électoral bi. Bu ñu paree bu ñu waxtaan ñu waxtaan, loolu mooy dëgg. Mais ay nañu xool nu ñu dialogué ak nañu xool nu ñu wax, moment bu nekk ak la nga xam ci nga ko war a lijjanti.
Waaye Albourakh, ñenn ñuy wax ni waxtaan bi, ñenn ñi ni ponk yi wala sax benn ponk bi président Macky Sall wax ci ay en fait ay waxu ay nit quoi, en fait ñi nga xam ne dañuy analyser ak ñi nga xam ne dañoo faree boor bële, surtout côté président Ablaye Wade ak yenn gars yi Macky Sall, ñoom nee nañ Ablaye Wade, Macky Sall dafa bëgg ay garantie en fait.
Garantie.
Par exemple bu génnee réew mi dafa bëgg ay garantie. Ñenn ñi ni xëy na loolu moo nekk idée bi waxtaan bi, garantie maanaam ñu bañ a topp ay ñoñam. Ndax gëm nga wax yooyu?
Topp ay ñooñam.
Waaw.
Ay ñooñam moom alaa kulli haalin dañ leen topp nag.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ay ñooñam.
Waaw.
Yow miy wax loolu sax dañ la war a topp.
Alaa kulli haalin,
Badou,
Yow mii di toog di
c'est-à-dire ay ñooñam faw ñu
waaw waaw.
laaj Albourakh naan kan ndax ay ñooñu président Macky Sall kenn leen topp.
Da jàpp ne dañoo war a topp forcément.
Yow mii di wax loolu sax dañ la war a topp. Yow li fi am yëpp xel na mën na yaakaar ñu bàyyi ko noonu mu sedd.
Ay quand même, ay ay ay
Xanaa kon mooy ki fi nekk boo ñëwaatee yow defal lu la neex.
ay
ak ñi nga àndal.
Yow li fi xew yëpp, yow fonds force Covid 19 bii 1000 milliards yi, ay ndaw Macky Sall waruñu ko leeral.
ay dafa bëri. Ay ay
Dossier OFNAC yi nga xam ne ñu ngi ko téye waruñu ko leeral.
ay
Ñiy faatu ci manifestation yi ñu rey leen, kenn waru ko leeral.
2021 ba léegi. Ay doy na waar.
Leneen ak leneen ak leneen ñi fi jiñ ay wàllum terroriste ak ñooñu nga foog ne waruñu ko leeral. Nga bëgg ne ay ñooñu Macky Sall kenn leen topp. Ku ci nekk di nga topp loo gàlloon di nga ko wàccu.
Loo galoon di nga ko wàcc, Albourakh.
La amul leen kii.
Mais am na ku ñu gis mu tegu ca wet ga tamit di am lu mu ciy wax, moom Adji Sarr, moom nee na daal li ma si jaaxal mooy nee na je ne pardonne pas, il doit purger sa peine, un point un trait.
Moom kan lay pardonner?
Et si hein
Kan lay baal noonu?
man est-ce que nekkul dafa comprendre dafa
Instant yi dafa bëgg. Non, instant yi dafa bëgg bokkaat. Oui ma instant yi dafa bëgg bokkaat.
Adji Sarr.
C'est-à-dire réew mi tal nañ leneen lu dul Adji Sarr. Franchement nag man ñii relaté waat affaire mi, di ko jëlee ci moom, di ko partager nit ñi di ko gis, yore nañ ñu àq nag.
Jël si story moom. Waaw.
Franchement Adji Sarr nit ñi dañ ko jëlee woon tegoon ko à côté. Man jàppoon naa ne xaroon na bu yàgg nag. Pour dire vrai, man yaakaaroon naa ne xaroon na bu yàgg. Bu ñëwaatee moom kan lay baalu fi ak kan moo koy baalu kan? Aji moom dañu waroon jël ay waxam tegee côté, nit ñi jàll ci leneen.
Waay
Leneen xam nga mooy lan? Ñu jëm ci élection yii, président Macky Sall le 2 avril la war a jeex, ñu xool passation de service bi naka lay demee.
waay.
Mais waxu Adji Sarr moom nañ ko tegee à côté quoi, daf ñuy tardel franchement.
Ngoné
Divertir lañ bëgg quoi en fait, c'est que bu dee Sénégalais yi concentré wu ci naan Adji Sarr nee na, bu ko dee ñu indiwaat beneen affaire après Adji Sarr tegaat ko ci affaire.
bokk si coow li.
Bu ñu divertir ngir Yàlla, nañu am benn focus mooy lan?
Waay waay, ñu focus daal.
Élection présidentielle yi ñu organiser ko. Campagne électorale moom du weesu 20 jours la xam ma 21 jours, après ñu jàll ci leneen.
Du weesu.
Mais waxu Adji Sarr moom na ko gars yi tegee à côté.
Jarul wax. Ngoné, ban commentaire nga siy def?
Bu ko heure bi fekkoon bàngo dana tal ndax xool dana téye WhatsApp am di bind ndax ñu ngi li taal dëkk bi. Li tax ñu egsi fii moom ak association de malfaiteurs bi ko bu ko téye woon, ñi nekk ay bàjjanam, ñi nekk ay tantaam, ñi nekk ay magam, mu am ay tante yu bees, ay mag yu bees, fu dëkk bi tollu tey jii ñoom dañ ci am part de responsabilité.
Waay défendre.
Moo tax ñëpp war nañoo mën a wax Ba mu des moom. Tey bu ñu ko waxee waxal moom, boo woon am droit à la parole.
Lan lay wax?
Waxoon na fi day xaru. Waxoon na fi léegi bu ñu demee, gis nga ñoom dañu bëgg ay diversion comme ni ko Albourakh waxee. Bu ñu demee ba gars yi nekk ci lenn di xool nu ñuy def pour jéem a sauter benn pas, nga dégg mu génn wala nga dégg keneen génn waxal ko. Bu ñu fontoo nit ñi, moom ci ruqam boobu mu nekk noonu, na fa toog rek te gëm Yàlla moo gën ci moom.
Ouais, parce que ñu ngi doon wax fii def mbiru viol, ñu dem ba teere ci ay corruption de la jeunesse. Alors bu ñu jigee ci loolu, ñu mel ne benn ponk rek Ngoné moo ñu dese, ñu daal di waxtaan bi buur muy ban.
Cheikh Niass.
Waaw.
Boo Walfadjri.
Waaw.
Waaw, moom moo ne woon déloger président, dem ba ca palais ba toog waxtaan ak moom.
Léegi question bi pour ma poser ko, ah, pour mu par exemple Cheikh Niass, ñoom dañuy coupé woon silence licence am.
Waaw.
Voilà.
Dañ ko retiré woon.
Waaw, dañ ko retiré woon carrément. Voilà, mais déjà bañ ko delloowee, li ko sabab moom mooy audience bi.
Waaw.
Mais par rapport ak moom discours am ni mu doon waxee, maanaam Sénégal bu ñu ma ko joxee, mën naa ko diriger, dañuy déloger, maanaam discours boo xawoon na laal tuuti politique, ñeen jàpp ni dafa mer ak téye carte d'identité dagg ak yooyu.
Ne daggul carte d'identité bi de.
Ah bon?
Daggu ko de.
Kon daggul.
Dafa téye ciseau bi.
Waaw.
Naan nii dama koy dagg.
Carte d'identité ba léegi daggul.
Tegaat ko ba tey daggul carte d'identité bi.
Ba léegi daggul.
Ba léegi daggul, boo ko laajoon léegi mën na ko génne. Musul dagg carte d'identité bi.
Waaw, mais kii dagg carte d'identité ba pare naan da ngay déloger pour nekk président.
Musul dagg carte d'identité
C'est-à-dire yëf yi moom xaw a compliqué quoi en fait.
Dafay nekkoon di ko dagg, daggul, mais daggu ko.
Daggul de.
Daggul de.
D'accord, léegi moom li mu joxe comme xibaar ba mu ñëwee toog ci télé bi, li mu njëkk wax mooy Atepa moo ko woo ni ko da nga am président Macky Sall daf lay dalal.
Atepa moo ko woo wala moom moo Atepa?
Nee na Atepa moo ko woo.
Moo ko woo.
Waaw.
Waa eggali.
Ne da koy dalal à partir de 16 heures, président Macky Sall moo koy dalal. Mu mel ne dafa bëgg a wax ni Atepa moo sàkku loolu ak yeneen nit yi nga xamante ni dañuy doon dox jàmm ci loolu.
D'accord. Man gis nga discours bi mu wax keroog, ci discours bi irresponsable saa bu muy dagg carte d'identité beeg yooyu. Parce que man nee naa, quelle que soit la situation, man sama nationalité sénégalaise du ma ko renoncer. Da ngay toog di ko fighting ba dee ñëw, nga dem dee. Parce que ay renoncer ak damay laajte lii ak lii, ça veut dire que yaa ngi daw sa responsabilité. Discours yi mu tenir rek ay damay dem déloger par yooyu yëpp mën naa ko comprendre. Parce que ku nekk am nga sa personnalité booy waxee, peut-être am nga maturité bi wala ñàkk maturité bi. Mais xam nga lu ma bett, dem palais bi.
Ah bon?
Waaw.
Ah mais gars yi nee nañ kilifa bu la wooyee da nga ko war a.
Ma ne la man doo ma def yenn affaire ba pare di ma woo may ñëw di petoo ak yow, du ma ko def. Peut-être nag li nekk ci yow wala li nekk ci man wala nekk ci Albourakh nekkul ci keneen ak keneen. Dafa am lu ko metti. Sénégal yépp booloo, ñii am dërëm, ñii am ñaar dërëm, ñii am juróom, ñii am 100 000, jël ko jàppale ko ko. Nekkul moom moo tax ñu jàppale ko de. Papaam Sidi Lamine, ni mu taxawoon askanu Sénégal ak lim fi liggéey nekk icône. Loolu moo tax nit ñi jël ko def ko. Ñu def ko benn yoon, def ko ñaari yoon, nit ñi di ànd ak moom ci ñaari yoon ci bii nii. Am na ñoo xam ne sax par conviction moo tax ñu ànd ci ak moom pour jàppale ko. Léegi ñoo ñëpp anañu? Moom am na fu mu waxee, mu toog wax toog, mais yow gis nga bu baax a baax a baax a baax communiqué bi.
Bu Bokar.
Communiqué bu Moussa Bokar Thiam.
Moussa Thiam, waaw.
Dama jàpp la Moussa Bokar Thiam fay ko. Gis nga moom fi defee li mu fi war a def fii, dagg ay canal, fii lañ toog remettre ko à sa place. Ba mu waxee naan ay sëriñ yu daara ak ni ay jaaykatu kii, fii lañ toog ne ko monsieur le ministre, li nga wax waroo ko wax, tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Mais communiqué bii mu bind génne ko wax ne kii dafa ñëw baalu, man jàpp naa ne dëgg la wax, amul benn mot buñ ci falsifié, amul leneen loo xam dañ ko ci dindi. La mu def loolu la wax. Cheikh Niass war naa toog Lan lay weddi?
Mais Cheikh weddi na ko, Cheikh weddi na ko de. Nee na président Macky Sall.
Fu mu ne xoolal di nga buñ ko waxoon bu fa demoon tey jii buñ Dégg ma, bu ñu toogoon ne ko Cheikh Niass, président de la République jox na ko 100 millions, mënul toog weddi ko, mënul wax lu askanu Sénégal dégg.
waxul loolu.
Xam nga lu gën a neex tey ci Sénégal, Ouzin, mooy ngay génn askan wi di la xool di kontaan ci yow, nga leen di xool di kontaan ci ñoom. Mais génn di sëgg wala mu wóor ne askan baa ngi ñëw ngay jàdd koñ, loolu nit ku nekk war nga ko mën a dawal sa bopp. Parce que nee na la àdduna yamul ci benn fan. Dafa am lu ko dal, ñëpp di ko mettitlu. Ñi demoon keroog sitting Walfadjri, pour lan moo tax ñu dem? Report bi ci la bokk, mais retrait licence bu Walfadjri ci la bokk. Parce que am na loo xam ne Walfadjri lañ ko yaakaaree, ñu am seen ligne éditoriale. Mën naa ne seen ligne éditoriale bi ñu yoroon moom lañ mës a yor. Ñëpp ànd ci ak moom. Tey ñu ne président woo na la, te bi jamono bi ñuy wax président woo na la, fekk na waa Convention des jeunes reporters def seen ay plan d'action, taxaw fii, xaw xam nga ko ci àjjuma gi ci naaj bu tàng bi. Ku nekk wax, Pape Alé woo Njong, ñëpp ñëpp ñoom Samba Biagui, keneen ku jigéen ki.
Mindour.
Oumy Ndour, ñëpp amul xoolal jeune reporter yëpp ñëw porter combat bi.
Waa CAP ñëw, ñoom Ibrahima Lissa Faye ñëw. Ñëpp ñëw porter combat bi. Ba teg seen ay plan d'action. Tey jamono bi ñuy wax ak yéen, ñu ngi fële ci maison de la presse di def veillée nocturne. Société civile, ñenn ci opposition bi, ñëpp ànd ak yow. Yow nga toogee yaay ne dañ laa woo téléphone pour nga dem gisanteeg président de la République, am fi toog ñu naan ay Marème dafa ñëw naan ana Cheikh, Cheikh kañ gis Cheikh ne Cheikh a ngi jar naa laaj ana Cheikh Niass. Cheikh Niass ku ko ne jàkk xam ne kii mooy Cheikh Niass. Nga dem fa ba pare. Mais gis nga geste Moustapha Diop bu muy wax ak Guy Marius Sagna, dafa taxaw ne ko am naa jox nañ ma benn information que ne Walfadjri danañ ko joxaat kiiwam à 20 heures. Man mi nekk ci kii bi maa ngi doogaa gis ne yëguma ko woon.
Moom mooy directeur bi en fait.
Te li mu wax mu ne délégation la àndaloon dem. Te ba tey waxul, wax na délégation bi.
Nee na Oustaz Assane Diouf ci la bokkoon.
Ak kan?
Kooku daal la ñuy wax.
Délégation du benn nit, du ñaari nit. Délégation bi dem, nga gisanteeg président Macky Sall, nga ne dangaa baalu. Man gisuma dafa tooñ bay baalu, parce que li mu wane ñeneen ak ñeneen dañ koy wane. Ñi dañoo bëgg information di ko wane, ñii am fu ñu bokk teg ci seen tànk bañ ko wane.